Maa ngi giñ ci awra bu taxawee ba dëgër këj, mel ni garabu tiin, wa zeytuuni, ak man yu biy génne ci moom ratax mel ni olive, diw olive, wa tuuri siniina, ak xoor yi mel ni ay montagne xeer, wa haazal baladil amin, ak payum jigéen mi nga xam ne foofu laa wóolu, fa lay denc li may denc. La xadd ca dëgg-dëgg fii laa taxaw man Yàlla, xalax naa bind insaana doomu aadama fii ahsani taqwimin, ci melokaan bi gën a mat. Jërëjëf Seexu Tijaan.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Waaw, comme vidéo boobu ak yeneeni wax yu mel ne wax yii, xam nga dafa am ay façon nit ñoo xam ni Yàlla daf ñoo wax ni nit ñooñu ñoom ña nga safara. Maanaam am na ay nit ñoo xam ni Yàlla tudd na leen ci Alquran, ñenn ñi mu junj leen, sunna ñëw saxal ni ñoom waa safara lañ, maanaam ni ñoom waa safara lañ. Yàlla tudd na Firawn ni moom safara la jëm, yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum annaar. Yàlla tudd na Aba Jahlin safara la jëm, Yàlla tudd na Haarun safara la jëm, Yàlla tudd na Qaarun safara la jëm. Ñenn ñi Yàlla daf leen a junju, kallaa la in lam yantahi la nasfaan binnaasiya naasiyatin kaadiba xaatia. Nee nañ aay boobu ci Abi Jahl la wàcc. Naka noonu Yàlla ne fi Yàlla di wax sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar laa tubqi wala tadar lawaaxatun lil bashar. Léegi sa uslihi saqar boobu boroom xam-xam mufassiru ni nee nañu Alwalid ibn Mughira jublu ak ñeneen ñoo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam le ni ñoom ña nga safara. Wante da ngay gis ni ñii Yàlla wax ñoom ña nga safara, amu ci kenn koo xam ni amoon nga fit laa wax de bay waxal Yàlla di sabooti ci Alquran nii di ko waxe nii. Am na ci naafeq yi ñoo xam ni ñoom Yàlla nee na ñoom ñaa nga safara, ko ci mel na bal naafeq yi ñaa nga safara, bal naafeq yi ñaa nga safara. Yàlla ne inna Allaha jaamiu almunafiqina wal kafirina fi jahannama jamian. Léegi précisément ku ci mel ne Abu Abdullah ibn Ubay, Abdullah ibn Ubay la Yàlla wax ci Alquran wa maatu wa hum fasiqun, moom ma nga safara. Ibnu Ubay moom naam naafiq la, day saboote, wante wax ju bon ji waa ji wax ak si wu ca woon. Maanaam li nga bëgg wax mooy ay nit a nga safara te agsi wuñu woon ci wax ju ñaaw ju bon ci wax yu mel nii. Xam nga kii boo ko déggee xam ne ab mbaam muy wax la rek, boo déggee lii xam ne ab mbaam muy wax la, ab mbaam muy wax la. Moom boo dee ay waxi mbaam la, xam na ko loolu moom ko parce que wóor na ko ni nii muy saboote Alquran, nii muy firee nii, Yàlla waxewul noonu. Te wóor na ko ni nii muy waxe nii Yàlla jubluwu ci loolu. Te wóor na ko ni wax yu bon yi muy wax nii ay saaga la. Te wóor na ko xam na danger bi nekk ci di jël non seulement waxuma la sax saaga, wante waxal Yàlla lu mu waxul, maanaam waxal Yàlla firi Alquran ala gayri muradillah, firi Alquran noo xam ne Yàlla nammewu ca noona dong. Loolu rek danger bi mu am mooy day saxal nit ki ca safara. Waxumaag nag di ci def ay saaga, ay wax yu vulgaire yu bon jëme ko Yàlla ni Yàlla loolu la ci jublu, Yàlla nee na loolu. Maanaam wa tiini wa zeytun, damay nañu settantal benn par benn. Wa tiini wa zeytun. Léegi baatu tiin mooy lan? Tiin la pour wax la maanaam ndoomeeraam gi ne ci wax ji, ngeen baal ma ci wax yi, maanaam ak ndoomeeraam gi am ci wax ji, xaje gi wax ji am ba pare la foofu la ñuy nekk. Yàlla ni wa tiini, baatu tiin, tiin mooy lan? Figg.
Yàllaa ngi giñ ci figg tiin. Léegi tiin nan la ci même boo indil ki gën a bon ci àddina bi, indil ki gën a bon ci àddina bi, mu lay imaginer tiin, est-ce que daa xelam dana dem ci wax ju ñaaw ji? Wa zaytuun, ku ne zaytuun mooy lan? Olive, ñëpp xam ko, muy lu ñuy lekk. Tuuru siini wa tuuri siiniin, tuuru siina, nga xam ni turu palaas la, tuuru siina, montagne ba Yàlla doon waxee yonent Yàlla Muusa. Wa haadha al baladi al amin, ku ne xam na ko, nga xam ni Makka la Yàllay wax, wa haadha al baladi al amin. Léegi nag yii Yàlla tudd leen, tudduk teral, tudduk maanaam tashrif, di ci giñ, maanaam parce que nit ki foog mu dofe lool, foog mu xaje laay wax, yaa ngi dégg, pour mën a wax wax ju bon ji di ko jëmale ci Yàlla. Léegi nag wax ji mooy lan moo, maanaam lan moo yëkkati, lu tax, lan moo ko yëkkati ba lii am, maanaam lu ko yëkkati laay wax. Xam nga suñ problème mooy, gis nga ku bàyyiwul ni ay nit wër la ngay wax, ku bàyyiwul ay nit wër la ngay wax, nga dem ba seetatoo ci Yàlla. Yow léegi yaa ngi jéem a tirer attention, maanaam yow nit ñi ci boppam li nga soxla ci nit ñi mooy seenug yéemu, nañu maanaam seenug yéeme, maanaam nañ yéeme rek, nañ seenug yéeme daal, nañ ñoom nañu yéeme ci wax ji rek lañ bëgg. Même yenn ustaas yi ngay gis sax ci télé, yenn ustaas yi ngay gis ci télé bu ñuy firi alquran nu leen neexe lañ koy firi, te liñ koy firee xam nañu ni Yàlla jublu ci noonu, wante foog ñu ni bàyyi ñu moderniser, parce que nit ñi tamit, parce que dafa am foog nga waxee seen xel di dem ba léegi nag nga tuumaal Yàlla ci biir tafsir bi pour lan? Pour nit ki reetaan, ngay comédie, pour nit ki yéemu. Bu fa jógee ni ah diw moo am xam-xam ak yéemu, fekk yow jaxase nga àddina ba pare dem sa yoon. Maanaam humiliation tafsir alquran nga def, jóg dem sa yoon. Waa ji nag, waa ji yemul ci humiliation alquran, wante dafa saaga Yàlla subhanahu wa taala, jël ay saaga yu bon daa di koy féetale Yàlla, ni Yàlla lii la ci jublu. Xam nga di saaga Yàlla ak di ko wax yu bon ak di ko jëmal ay wax yu bon, du Yàlla mooy wàccal boppam di wax ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkatu fi, saxaaba yi nekkatuñ fi. Bu fekkoon Umar ibn Xattaab moo fi nekk, waa ji rey nañ ko bu yàgg, kenn waxatu ko. Saxaaba yi nekkatuñ fi, taabiin yi nekkatu fi, mag ñi nekkatuñ, magu Sénégal yii nga xam ne bu fi kenn nekkoon ba fii may waxi jëf nii, li kii doot ko waxati. Léegi ñi ñoo fi nekk, ñi nga xam ne ñoo fi nekkal mag ñi, nekkal fi saxaaba yi, nekkal fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñooy jóg di défendre diine ji. Duñu mës a bàyyi nag mbuutaan yi ñii nga xam ne tekkiwuñu dara. Dégg naa sànq Serigne Mor Baye Mor yaakaar naa di ci wax ni xawma ku réew la wala ku dofe la. Déedéet, mbir mi non seulement dof gaa amu ci, parce que dof moom maazur, waaye réewane day am foo xam ne dafay am foo xam ne bu fa tollee ak mbaame lay doon. Réewande day toll foo xam ne bu fa agsee ak mbaame lay doon, parce que wax ji ak mbaame doo nga ci dégg. Lu tax? Parce que yow yaa ko tey. Xam nga lu muy problème bi fii na boo ko laajoo mu la am na dañ doon wax noonu rek, dañ doon kaf di wax noonu rek. Loolu bu ko defee nag nga daal di dugg ci ëttu naafeq yi, te boobaa naafeq yi ñoo lay gën, parce que naafeq yi lii waxuñu ko. Naafeq yi nga xam ne Yàlla dafa ni yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha muxrijun ma taxdarun. Maanaam gis nga naafeq yi bu nee saboté booba alquran a ngi wàcc, ñoom ñi ngi saboté, waaye ñi ngi ragal alquran wàcc ba feeñal seen yu bon yooyu ñu nëbb.
Yàlla ni qul, da ngeen di saboté, saboté leen lii ngeen di nëbbu, di bañ Yàlla, di bañ ñu dégg ko, Yàlla dana ko génne mu ni fang. Léegi nag Yàlla ni yonent bi wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab. Na boo leen laajee dañ naan ah ñun de dañuy kaf rek, ay lii ay kaf la rek. Léegi ngóor si boo ko laajee tey jii def naa la waa lii xam nga waxtaan la woon rek, xam nga xam dañuy wax pour bëgg ni xumbal nit ñi rek, pour nit ñi rek, pour nit ñi di ko, pour nit ñi jóg pour reere, day kaf rek. Yàlla ni wala in sa'altahum, boo leen laajee la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab. Yàlla tontu daani qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ndax Yàlla ak yonentam, Yàlla ndax Yàlla ak yonentam ba ak alquran ji ngeen di sabote. Waa ji lii mu wax nii, aaya bii ma wax nii moo dëppoog waa ji, moo dëppoog waa ji. Xam nga maanaam Sénégal lu mooy problème Sénégal. Sénégal moom ay nit am nga ay nit waxal lu wax, damay wax lu ma neex. Yàlla nee na wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum xatta yaxuudu fi xadiisin gayrihi xatta yaxuudu. Yàlla ne boo gisee ay nit di dugg di wax ci alquran ji di saboote, booba mushrikiin ñoo doon wax ci alquran leen neex. Yàlla ni yenent bi bu fekkee da ngaa gis ñiy def loolu, bu boobaa bul toog ak ñoom, bàyyi leen ñoom ñoo xam ba ñu dugg ci leneen, ci beneen waxtaan. Yàlla nee na waqad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaxuudu fi xadiisin gayrihi. Yàlla subhanahu wa taala nee na boo déggee ñuy wax ci aaya ci alquran ay wax yu bon, di ci saboote, di ko wax wax ju ñaaw, jógal dem, jógal te wéy, jógal te dem sa yoon, ba ñu wax beneen wax bu dul booba. Waaye xam nga ne benn waay boo xam ne nit ñaa ngi ko wër, yaa ngi dégg mu fay wax ay wax yu caga, ay wax yu bon, ay wax yu salte, ay wax yu xasaw, ay wax yu bona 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 bon, ay wax yoo xam ni ki gën a ñaaw làmmiñ sax tey ab jullit ak li muy ñaaw ñaaw làmmiñ rus na di wax aaya alquran di ci teg baat yu bon yi. Léegi nag comme ay nit ñi ngi ma wër, bu ma waxee ñuy tàccu ak di fottasu, bàyyi lu ma wax baax na, en tout cas nit ma, en tout cas naa am ay nit. Ma ni loolu ustaas yaa ngi koy def, yaa ngi dégg, ustaas yaa moo tax am nañ ci ay nit, nit ay nan am nañ ci la ñu bëggoon, am nañ ko ci. Mooy lan? Mooy nañu fexe bay wax lu yéem nit ñi, nit ñi bëgg ñu, ñu am buzz ak am, bu ko defee ca la ñu amee ay fans. Léegi nag au lieu nga daan am ay taalibe di woote ci diine, di wax ay wax yu ay wax yu ay wax yu waxu yu correct, waxu lislaam, di jottali waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jublu ci rek li wajhillahi taala, jublu ci am ngërëmal Yàlla. Au lieu nga def loolu, waaye da ngaa jël loolu lépp taxañ ko ba mu nekk ab laxas, nga sànni ko ne jublu ci ni man daal naa jàkkaarloog nit ñi, nit ñi nañ may bëgg, ma am buzz. Au lieu may am taalibe, déedéet, naa am fans, nay am. Moo tax foo fekk ñu mel noonu, Yàlla rocc na seen barke, Yàlla koy rocc bu yàgg. Ñu mel nii ak ñeneen ñu mel nii ci ustaas yi di wax, moo xam ci télé ak fu ñu mënti dem di firi alquran nu leen neex, ma ne barke ba Yàlla rocc na ko. Xam lu fa des? Ay nit, ay nit a fa des rek, ay nit fu maanaam da nga siiw nag, wante siiw tegtalewul barke. Naa siiw, naa siiw, naa siiw. Kan moo gën a siiw iblis? Kan moo gën a siiw seytaane? Seytaane maanaam iblis amul ci àddina bi mbindeef bu xamul iblis. Malaaka yi xam nañ iblis. Kan moo gën a siiw iblis? Kan moo gën a siiw seytaane?
Li ma bëgg mooy siiw. Yaa xi, bul def sa hëdëf, sa objectif mooy naa siiw rek, man daal naa siiw. Benn waaye dafa dem ca Kaaba ga, dafa dem ca Zamzam, mu saw fa, mu saw ca Zamzam, ca teenu Zamzam, mu saw fa. Ñu ne ko: waa yow, lu tax nga def lii? Mu ni: uridu an uzkar walaw bi laana. Man kay damaa bëgg siiw, doonte ku ma tudd nag ma saaga sax, en tout cas naa siiw rek, man sama néew ci, man sama tudd nañ ko tudd. Ma al asaf, loolu la asatisa yu bare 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 di jàpp ak sëriñ su bari. Loolu la ñuy def seen actuellement, seen jubluwaay loolu la. En tout cas naa siiw, naa am buzz, naa am bayre, naa am ay fans, jeex na, nit ñi nañ may gëm, jeex na, pare naa ci, ñuy yéemu ci man. Wante lan lañ jàng ci yow? Lan lañ jàng ci yow? Waa jala yaakaar, Serigne Abbas ne ci wala faram bi, waa jala yaakaar bàyyi ñëpp tànn la, di dew guddeeg bëccëg ci yow ngir Yàlla. Waay waay, xamal ko Yàlla, loo ca xam taman ko, donte nga fay ku koy xamal te yar ko ci sunna, bul yar ko ci say bànneex. Kon yow tey def nga ay, yow li la neex kañ la fi ay te ci lu wér. Boo dee ku am bànneex, boo dee ku am bànneex sax te du ci Yàlla ak yonent ba muylu sax, ñu bala fay yow ak sa bànneex ngay faju ba wér. Ku feebar anam ak jóg di faje. Yaa ngi dégg? Loolu jëfu naafiq yi la. Wa ida laqu alladina amanu qalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Gis ngeen, dafa am loo xam ne du argument. Àddina bi naa fi nekk yi na man daal naa am nit ñi rek, te yow li ngay wax doo sax bàyyi xel. Wax nga loo xam ne musiba boo xam ne tukkal nga àddina bi, te yow xamul tukkal nga àddina bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam nee na, xadis boo xam ne ci xadis Abi Hurayra, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: inna al abda la yatakallamu bil kalima, inna al abda la yatakallamu bil kalimati maa yatabayyanu fiha yahwi fiha, maa yatabayyanu fiha yahwi biha fi nnaari abada ma bayna al mashriqi wal maghrib. Xadis mi ci Muslim, Sahih Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi dana wax benn baat boo xam ne du ci sax bàyyi xel, du si du leerlu ndax baat bi baax na wala baaxul, di firi alquran, di wax wax yu vulgaire, wax yu bon. Baat booba moo koy dugal ci safara soo xam ni xóotaayu safara ba mi ngi soo xóotaayu safara sax mooy tolloog penkook soow. Yow penkook soow seen soriwaay, xóotaayu safara mooy ka cay dugg, mooy ka nga xam ni wax na baat boo xam ne bàyyiwu ci xel, ndax kalimatu kufur, kalimatu kufrin. Yaa axi, subhanallah, wax nga wax joo xam ne kalimatu kufur la. Nañ ci bàyyi xel. Ñëw na ci xadis Bilaal ibn Xaaris al-Muzani, saaxibu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni benn nit, maanaam kenn ci yéen dana wax benn baat, baat boo xam ne ngërëmal Yàlla la. Léegi nag yaakaarul ni lam wax dana am fu mu yem, pour moom wax waxam moo ci moom la yem rek. Ndeke wax ji wër na àddina bi, ñu bindal ko ngërëmal Yàlla, Yàlla di ko bindal ngërëmam ba bis bam ba ñuy dajee. Loolu wax ju baax la. Wante yonent bi ni: wa inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min saxatillah maa yadunnu an tabluga ma balagat fa yaktuba allahu azza wa jalla alayhi biha saxatahu ila yawmi yalqaa. Subhanallah. Xadis bi Tirmidi solo na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen day dana wax benn baat boo xam ni baat ci meru Yàlla, dana wax baat boo xam ni baat bi day jur meru Yàlla. Baat bi ci boppam Yàlla daf ciy mer te yow doo ci bàyyi xel. Léegi nag yow nga yaakaar ni baat bi nga wax, xoola xoola kii ni mu firee wa tiini wa zaytun. Xool, settante leen baat yu bon yii mu firee wa tiini wa zaytun. Settante leen, subhanallah, ni mu firee wa tiini, ni mu firee wa zaytun, ni mu firee wa tuuri sinin, ni mu firee wa hada al balad al amin. Xasbi allah wa ni'mal wakil, xasbi allah wa ni'mal wakil. Subhanallahi wa taala Amma yaqulu uluwan kabiran. Ay wax yu bon. Yaa ngi dégg. Léegi nag Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci yéen dana wax baat boo xam ne du ci bàyyi xel. Pour moom baat bi ci mbooloo mi la yema, wax na mbooloo bi jóg na yuuxoo, kii tàccu, kii fottasu. Te baat bi Yàlla mer na ci mer mu rëy te yëgu ko. Léegi nag far nag baat bi dugg na ci WhatsApp yi, mi ngi ci groupe yi, dem na ba ci adduna bi actuellement. Waa ji waxu mbaam yi mu wax nii wër na ci àdduna bi yëpp. Foo yaakaar ni fépp foo xam ni internet am na fa, waxu mbaam yi agsi na fa. Léegi nag Yàlla di bind ak meram rek, di ko bindal ay soxu, ay asxaat, di ko bind, di ko bind ba bis ba muy dajeek Yàlla. Maanaam ñëw ci ñëw ñu jox la sa téere, lépp di ay meru Yàlla. Yow nga yaakaar na nga texe? Déedéet, déedéet, ko kenn ko texe, kenn texe noonu. Di waxal Yàlla lu Yàlla waxul, di waxal Yàlla lu Yàlla waxul. Yow Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam la Yàlla tëkku daane ko walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Bu fekkee Yonent bi la Yàlla menacé ci bu fekkee daf ñoo waxal lu ñu waxul. Xam nga Yàlla dafa ni maanaam nit kuy wax ci Yàlla ci lu dul xam-xam, loolu mo kooku Yàlla da koo dendale kéeféer. Xam nga Yàlla dafa ni qul innama harrama rabbiya alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal bagya bi gayri alxaqi. Lu mu ci teg, déglu leen, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaanan. Mu teg ci ni wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Gis ngeen maanaam Yàlla li mu araamal dafa wax ba agsi, bokk na ci bokkaale Yàlla ak lan wax ci Yàlla loo xamul. Léegi nag wax ci Yàlla loo xamul dong la Yàlla di tëkkaleeg lan la Yàlla dendaleeg bokkaale. Waaw, léegi nag bu fekkee da ngaa wax ci Yàlla loo xam ne xam nga ni yow da ngay xas Yàlla, baat boobu, baat bu bon boobu fan la xaj? Baat bu bon boobu fan la xaj? Kaburat kalimatan taxruj min afwahihim in yaquluna illa kadiban. Bii baat bu bon fan la xaj? Loolu laay laaj. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun, loolu dong dafay waral dem safara. Waxumaag nag nga am nga wax ci Yàlla loo xam ne xam nga ni yow da ngay saboté. Xam nga bu fekkee da ngaa firi Alquran, nga waxal Yàlla loo xam yow wóorlu woo ko, da ngay wax ci jëhlu rek di dem. Yow da ngay wax ci jëhlu di dem, nga xam ne ci ak riir ngay wax, ku la gindi nga ni ah waaw kii wax na, ah man de xaw moo ko woon nii. Loolu dong doy na musiba. Waxumaak nag ngay wax ci Yàlla loo xam ni yow xam nga ni lii musiba la, waaye comme am na ay mbooloo, am na mbooloo mu la wër rek, nga ni kon mbooloo mi ay mbooloo wër na ma, bàyyi ma am buzz rek, bàyyi ma siiw, bàyyi ma am ay taalibe, bàyyi mbooloo mi ma apprécier ma. Te loolu nag ustaas ñu koy def, comme ni ma ko wax, ustaas ñu koy def, ustaas télé ñëpp ñu ci baree bari ñu koy def, du ñëpp, ñu ci bari ñu koy def. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Yàlla nee na wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya wa lam yuuxa ilayhi shay wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala. Maanaam ñaari catégorie la. Kenn ki dafay wax ay fen ci Yàlla, kii day wax ay fen ci Yàlla. Kii nee na man damay wàccee lu mel ne li Yàlla di wàccee. Yàlla ni walaw tara idi zalimuuna fi gamarati almawti walmalaikatu baasitu aydihim axriju anfusakum alyawma tujzawna azaba alhuun. Lu topp bima kuntum taquluuna ala Allahi gayra alxaq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Ñaari catégorie yooyu. Yàlla nee na kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ni dafay fortu di créer ay fen di ko jëme ci Yàlla subhanahu wa taala, wala mu naan man de dañ may wax yu te kenn wax yu ko, wax yuñ ko dara, ak ki wax ni man de dinaa wàccee alquran ju mel ne di Yàlla wàccee, ku ci mel la Musaylimatul Kazzab. Kon léegi waa ji nga xam ni day fen di wax loo xam ne Yàlla waxu ko, Kooku ak ki naan kii indi alquraanu boppam, ñaar yee ñoo yem. Yàlla nee na nag ñooñu, billaay, boo gisoon bis ba malaaka yi, bis ba ñuy agsi ci mànditeg dee, ci sukuraat, wal malaikatu baasitu aydihim, malaaka yi di tàll, di dugal seen loxo, malaaka yi di tàllal seen loxo di pour jël seen ruux, naan leen axriju anfusakum. Parce que ruu gi, ruu maanaam kuy fen, koo xam dafay fenal Yàlla, di wax ci loo xam ne Yàlla waxu ko, jublu ko ci tey ko, ma ni kooku bu ci tuubul ba dee, maanaam bu fekkee noonu la deewee la Yàlla ni kooku malaaka yi buñ dee jël ruuxam, malaaka yi dañ naan ruu gi axriju anfusakum, parce que ruu gi day lànk bay génn, ñu génnee ko force. Ni la nag al yawma tujzawna azabal huun, tey lañ lay fay mbugal moo xam ne mbugal mu ànd ak maltraité, mbugalu doyadal. Lu tax nag? Lu tax? Loolu moo jar a seetlu. Bi ma kuntum, mbugal mii tey jii mi ngi amee ci bi ma kuntum, ci li ngeen nekkoon ca àddina, taquluuna ala Allahi, di ko wax ci Yàlla, xayra alxaq, ci loo xam du dëgg, lépp ay fen la, di fere alquran nu mu la neexe, ni Yàlla mu wax na lii te xaw xam nga ni Yàlla waxul lii, di kàccal Yàlla ay kàcc yoo xam ne dara Yàlla wax ko ci. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Yàlla nee na dafa bari ci alquran. Wa yawma alqiyamati tara alladina kadabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lilmutakabbirin. Maanaam waxal Yàlla lu mu waxul. Yàlla nee na yawma alqiyama da ngay gis ñi nga xam ni dañoo fenalo, dañoo fortu ay fen di ko jëme ci Yàlla. Ñooñu Yàlla nee na seen kanam da ngay gis ay kanam kanamuy ñuul kukk ëllëg yawmal qiyaama. Kanam gu ñuul ëllëg yawmal qiyaama, Yàlla nañ ci Yàlla musa, mooy ñi nar a texee di, ñi nar a texee di. Kon Cheikh Aboubacar, waa ji li mu wax nii, na xam ni wax la joo xam ni ay nit a nga safara te agsi wuñ woon fii. Ma ne ay nit a nga safara te agsi wuñ woon fii. Yàlla nee na wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kadaba bi ayatihi innahu la yuflihu zalimun. Na xam ni ay nit a nga safara te lañ wax agsi wuloon ci wax yu bon yii di firi alquran nu ko neex di ci fo. Léegi nag comme mi ngi dund, mi ngi noyyi, na tuub balaa ruuxam ngee tàqali koog yaramam. Wallahi alladi la ilaha illa hu, bu tuubul ci, bu fekkee nii mi ngi ciy continuer ba nii, ba firee ci nii, ba deewe ci nii, mu xam ni saboote alquran la, wallahi mbugalam ca bàmmeel ba lay commencé, ca bàmmeelam lay commencé. Yàlla ko bari yërmande la, mooy ku tuub mu baal la, ku tuub avant ngay àgg xar-xara, maalam yu xar-xir, yonent bi yustataabu ala ahadikum maalam yu xar-xir. Yàlla dana jéggal kenn ci yéen feeg ruuxam agsiwul ci boleem. Ba tax na ay waxu réewande la, waxu sabote la. Sabote nag na laaj ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon sabote Yàlla subhanahu wa taala, nan la Yàlla mujjee ñoom. Yàlla nee na fa kullan axadna bi dambihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiban wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man xasafna bihi al arda wa minhum man agraqna. Ñooñu anañu? Ana ñooñu? Ñooñu anañu? Yàlla toroxal na leen. Kon yaakaar na si Aboubacar loolu lañ amoon ci taaliqaat ci wax yu bon yooyu, wax yu reyoonde yooyu, wax yu vulgaire yooyu, waxu nafiq yooyu waa ji doon wax. Asalaamaaleykum.